On attend la justice mu liggéey ci.
Sacré Abdou Ndiaye. Abdou, autrement dit aussi que ni ñu ngi naan dañuy jëm ci mandat d'arrêt ci ay bés yi di ñëw, ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang. Coow loolu.
Xam nga daal, réew mi moom fi mu ne nii, boo bëggee dégg dëgg.
Mu ngi ci giraawaale.
Boo bëggee dégg dëgg, Bassirou Diomaye Faye moom, bilan bi mu nar a def 2029, ay prisonniers lañ koy limal, waaye du liggéey bu mu ñuy jox moom. Na leer. Te xam nga nag, man samay wax jàllu muus la sulli gis. 2029, bu fekkee dina fa egg moom Diomaye, bu dee dina fa egg, bu fa eggee suy def bilan moom, prisonnier lay, ay prisonnier lay rangale. Soo ko laajee nag, ñii nga jàpp ñépp, loo ci amee? Mu ne la dara. Te Sénégal la ciy perte. Loolu moom xam naa ko, na leer.
Dégg gis-gis boobu nga ci am. Mais aussi gis nañu Moustapha Dramé. Xam naa dañuy jóge foofu demaat ci Papis. Balaa ñuy dem ci Papis, Moustapha Dramé également yëg nañ ci xibaar ni dañu ko convoqué foofu nga xamante ni moom mooy gendarmerie bu Maris. Moom bi nekk foofu, dañu koy toppee nag wàllu njuuj njaaj ci wàllu visa. On peut dire en quelque sorte affaire privée la en quelque sorte, ay nit yu ko tuumaal waaye.
Visa.
Ouais.
Dinañ ci jàpp nit heure bii te kilifa ne fi.
Kilifa ne fi, c'est-à-dire?
Kilifa bu yaanaa maar. Xamoo kilifa mi may wax? Mbisaan seen.
Kilifa Y'en a marre.
Mbisaan seen kilifa ne fi, ñu jàpp kan ci visa Daraame. Ah, loolu de lu doy waar la de. Gi vérifié gu ma ko nag. Waaye foog naa ne nag visa ak passeport moom ci jamono bii. Déedéet, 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 loolu xalaat la, sama xel la waru koo xalaat. Xanaa dinaa ko gën a vérifier parce que information maa ngi ci doog a jot. Bi ma ko déggee ci ngoon. May ñëw. Woo naa imaam dar, woo naa Dramé. Décroché na après, woo na ma, appel manqué. Léegi nag, woote waat naa, jotuma. Maa ngi toog déglu. Waaye man nag njortuma ne réewum Sénégal fii réew mi toll heure bii, kilifa nekk PCA Grand Théâtre, ñu war fee mën a jàpp nit ci mbirum visa ak passeport. Ah, yaakaaruma na Bassirou Diomaye Faye na xanaa du àgg ak ñun ba foofu nag. Loolu nag maa ngi xaar ba suba ba xam rebondissement yi nu muy demee.
Kilifa, il a payé sa dette à la société.
Ban dette?
Tëj ñu ko woon.
Tëj.
Waaw.
Détention préventive la ne woon.
Après.
Waaw.
Il a payé sa dette.
Attee guñ ko de. Waxaguñ ko defoo defoo de. Waxaguñ ko def nga, waxaguñ ko defoo.
Waaw.
Bare jox ko direction. Kon kay fii. Yooyu Yooyu non.
Non. Bu fekkee détention préventive la nekkoon.
Yooyu non. Bàyyi ba suba rek.
Buy ma bu fekkee détention préventive la nekkoon kañ. Justice pareegul ci moom.
Mi ngi ci garde à vue.
Waaw, leneen la def xëy na.
Mu ngi ci
Waaye noonu ak foogu ma ne passeport la moom. Passeport.
Mi ngi ci.
Man mii sax bu ma ko mënee njuñ njaaj ko loolu fa valable na ci réew mi di léegi ah. Bon.
Alors moom nag ci wàllu démarche, ci wàllu visa, maanaam ñi nga xamante ni ñu am bëggoon a tukki, jaarale ko ci moom. Mu daal di leen di dóor, te sax ñu dégg ci xibaar ni du benn nit moo ko daal di porte plainte. Alors mbir yooyu également ñu gis ni yoonu wàllu yoon jamono bii affaire yi kii na, est-ce que du élection yi jub ngeen bëgg affaiblir yenn opposants yi wala?
Ça n'a rien à voir.
Ah bon?
Ça n'a rien à voir, affaiblir yenn.
Parce que bi ñu ko installé ak poursuite bi daanaka xefe xippi la.
Est-ce que
Autrement dit, moment installation bi xaw na jege élection yi.
Ah déet déet.
Voilà.
Déet déet.
Loolu aussi.
Déet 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 déet.
Ñee, est-ce que duñu am fu ñu jafandu aussi?
Ah mais loolu moom mënul ñàkk. Parce que jafandu bi moom ba mu tàmbalee.
Parce que Lat Diop, mine de rien, xam nañu am na doole ci banlieue bi.
Ay waaye Lat Diop.
Ah.
Lat Diop ban doole la am ci banlieue? Khadija Mahécor moo leen jàpp, ñu dajale leen, dumale moo ñoom ak nene ma Faduma Tall, nga naan ma am na doole. Ban doole la am? Ah yow tamit, Lat Diop ban doole la am Géejawaay? Xanaa du ñett ak ñeenti nit yi nga xam ne ñu muy dundal ñoo taxaw central fële di sonal Sénégal yi. Ban doole la am? Lat Diop? Lat Diop lan la gañe? Lan la gañe Géejawaay?
Sa ragal yàlla gi soriwul.
Lat Diop lan la gañe Géejawaay? Lan la gañe Géejawaay? Wax ma ban élection la gañe Géejawaay. Ah, dama lay laaj, ban élection la gañe Géejawaay?
Oui, c'est vrai que Ahmed Aïdara moo ko gagné si ci département.
Ah, mais Déedéet, du Ahmed Aïdara kii.
Mais
Khadija Mahécor moo gagné.
Sud. Mais li nga xamante ni moom mooy mandat d'arrêt bi ñuy annoncé nii Mame Mbaye Niang, voilà, affaire de Prodac ak et cetera et d'autres ministres yi nga xamante ni voilà njort nañu nekkuñu ci réew mi. Loolu du ñu jàppee ni voilà chasse aux sorcières la?
Non, xam nga, il faudrait tamit ñu xaw a constant ci lu ñu bëgg. Quand je dis ñu xaw a constant ci lu ñu bëgg, dafa am loo xam ne reddition des comptes demande sociale la, te li ñu wax Bi ñu toogee ba léegi mooy amul benn dossier boo xam ne dinañ ko yëkkati di tâtonner, di wër wërantu. Xam nga, Macky Sall ba mu fi toogee, benn waay la ciblé, xëcc ko teg, jël beneen ndaw si, fexe ba ndaw si ñëw ci moom, ñeneen ñi mu xëbal leen, dugal leen ci parti yoom. CREI jeex na. Macky Sall noonu la doxalee. Ñun doxaleewuñu noonu. Quand je dis que doxaleewuñu noonu mooy on a mis en place li nga xam ne mooy parquet financier bi nga xam ne lépp li nga xam ne crime financier la, ñoom ñoo koy saytu. Ñu installé ay juges yoo xam ne ñoom ñooy saytu loolu. Donc ce sera à la justice de gérer ça. Te dégg te tey Sénégal, yaakaar naa ni Sénégal yëpp unanime nañ ci benn mbir, mooy ki nga xam ne mooy ministre de la justice. C'est quelqu'un de très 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 intègre. Loolu moom sénégalais yëpp unanime nañ ci loolu. Xanaa peut-être politiciens encagoulés yi peut-être, te c'est normal, ñoom ay politiciens lañ. Parce que ñu ngi waajal sax, est-ce que amuñu liste sax si coalition rond point boobu sax, est-ce que du ñoom?
Non, nañ ñëw si.
Ñoom ñii. Parce que ñoom xam naa ni voilà, c'est des politiciens encagoulés. Mais ce que je veux dire mooy Ousmane Diagne, c'est quelqu'un boo xam ne Sénégal yëpp nangu nañ ni exécutif mënu ko exécuter loo ay commandes. Donc aujourd'hui bu yëkkatee dossier, mooy que y a de réelles poursuites yu ñu war a enclencher contre ces gens-là. Voilà.
D'accord. Abdou, bon, sa xarit laa ko mën a wax, xaw ma sa confrère Kader, ñu ngi yëg ci xibaar ni moom dañu ko convoqué fu li nga xamante mooy cybercriminalité lundi. Je pense que moom mooy le 30. Alors moom motif yi nag, ci motifu convocation, pour le moment xamaguñu ko. Lan nga ci, nan nga ko gisee balaa nga may wax lan, yan xibaar nga ci am?
D'après daal dégg naa ci réseaux sociaux yi, waa Pastef yi, Kader def émission expliqué ci gaal yi. Ne gaal gi dem, xale yi gaañu, war nañoo def audit ci ñoom, ba xam dañ leen a posone wala, parce que mën nga jël xaalisu nit dugal ko ci gaal, xam ne mënoo ko yóbbu Espagne, posone ko. Xam ko question la posé. War nañoo def audit xam. Bi ci topp mu ne am na ñoo xam ne envoyé nañ ma audio. Ne ma ñun bi ñu doon dem am na policiers yu ñu kar ba dañ leen a neexal. Comme nee na envoyé nañ ko audio. Loolu xam nga neex naa réglé. Man moom audio yi
Donc mën nañu jàpp affaire audio moom lañ ko.
Man moom audio yi am na yu ma ci yor.
Pour affaire audio lañ ko convoqué.
Dégg Nga ne am na lan?
Audio yooyu am na yu ci nekk sama téléphone.
Yan audio?
Non, yooyu mënoo ko xam yow.
Yan audio? Audio yu nekkoon ci gaal gi yónnee la?
Mënoo ko xam yow.
Non, da ngay wax lu leer.
Audio yoo xamante ni Audio yoo xamante ni dafa am ku ciy wax.
Mënoo xam li muy wax. Waaw.
Bon, dafa am ku ciy wax daal. Xam naa loolu lay doon rek.
Audio yi moom mu ngi fii. Léegi nag ka cay wax Xaaral, xaaral, man xaw noonu du Kader de.
Audio yi kan moo ci wax? Kader?
Maanaam dañ ne dañ ko da am ku ko yónnee audio wax ko ne ñun bi ñu doon dem Espagne.
Ay audio.
Kooku moom egg na. Ne ko bu ñu doon dem ñun policiers yi ñu daje yi ñu doon dajale yi ñu doon kar, dañ leen a neexal pour jàll. Nee na loolu la kooku wax.
Te yow yor nga audio yi?
Booy, man nekkuma di wax ak yow heure bi.
Damay laajte.
Man ñiy seetaan ak waxu Kader bi, ñooñu laay indil ay éclaircies ci li Kader wax. Loolu nag nee nañ ci lañ ko convoqué, mais loolu kay jar yomb naa réglé. Bu demee dina jël audio yi jébbal leen ko.
Mu jeex.
Su leen ko jébbalee, ñu diglu ko. Xanaa loolu kay, xanaa nag fii la fóota féete fóota tuñ. Loolu moom xanaa duñ ci jàpp kenn. Ak nañu audit, nañu saytu ñii nga xam ne dañoo dee ci gaal gi, nañ xool ba xam lan moo leen rey. Loolu kay xanaa duñ ci jàpp kenn. Wax dëgg Yàlla. Loolu moom yaakaar naa ne nag moom nag si li ngeen di capable yépp nag. Loolu moom xanaa àggul ci téye nit.
De xanaa mun naa tontu.
Non, xaaral rek, man dama posé ay surtout ay questions. Loolu nag xanaa xel xalaatul di ci téye nit.
D'accord.
Loolu laa foog. Ndax nag nit wax na fi lu ko gën a garaaw. Ibrahima Sall fii la taxaw ne xam na ay gendarme yu ñu rey, dugal leen ci barigo, ba tey kenn woowu ko, kenn toppatoowu ko, kenn lijjantiwu ko, mu ngi ci dëkk bi yaataa yimbe. Xam nga ni ma ko waxoon du ma yendu, su ma ko waxoon guddi du ma fanaan. Kon réew mi nag nañ waxante dëgg, ñaari justice moo am wala Bassirou Diomaye Faye tëddewul njaaxaanaay nu mu demee nii, parce que affaire bi mu ngi commencé luus nag. Bu dee kii dafa wax ay audio ñu convoqué ko, kee wax ay gendarme yu ñu dugal ci barigo taal leen, ay nit yu ñu rey tëmbal leen ci géej gi, kenn woowu ko. Mii réew nag man bu jommi jotul nag, wax dëgg Yàlla man xamatuma mbir mi lan la. Jommi nag amul heure. Fii la réew mi toll nag, Jomaay fii la ñuy yóbbu ci démocratie. Jërëjëf Faye.
D'accord. Alors ñu ngi si jotal waxtaan. Bon, forcément foog ñu laal ko wax ko, mooy dernier point bi. Déthié Fall, point presse bi mu def tey, gis nga ko, seetaan déglu nga ko. Weddi na tuuma yi ngeen tuuma. Lan moo tax yéen ku àndut ak yéen ngeen taf photoom, génnee ay audio ni moo wax lii, moo wax lii, ba tey mu war a jël temps di expliquer ñu ne dafa war demoon daje ki nga xamante mooy Amadou Sall, Amadou Sall ba woon ko corrompre ngir mu bàyyi Sonko? Pourquoi En fait, lan mooy problème bi en fait?
Balaa ma wax ci Déthié, mën nga ma may une minute ma rebondir ci di sama waa ji wax. Une minute rek par rapport ak Kader.
Aussi émission bi léegi mu jeex.
Dama jàpp ni Kader li mu wax. Kader li mu wax, du moment que dafa tuumaal ay takk der, c'est normal ñu convoqué ko. Man loolu laa jàpp.
Tuumaalu leen de.
Dafa tuumaal ay takk der.
Dafa posé question quoi.
Mooy que Non, posé wul question.
Dañ maa yónnee.
Déet, posé wul question. Dafa ni dañ ko yónnee ay audio.
Dañ maa yónnee.
ni ko ay policiers dañ ñoo kar, ñu laaj ñu, maanaam ay policiers dañ leen kar ci yoon bi.
Waaw kay, loolu tuuma de. Voilà. Waaw, bi ñu dem Espagne.
ñu ger leen. Ñu ger leen.
Waaw, ñu ger
Loolu la wax.